Salaamaaleykum les amis, bëgg naa leen, su fekkee yéen a ngi si jàmm. Man alhamdulilah, maa ngi si jàmm bu baax. Mais nag nuyoo bi du gudd, day gàtt. Ñu dem seetaani vidéo bi, ñu dellu si waat.
Ah booy fils, bul déconné nag, bul déconné, parce que non, ci télé lañ nekk.
Waaw.
Waxuma du ma voté de, dama du ma voté Pastef.
Waaw, loolu laa wax.
Li tax du ma, non, boo nee du ma voté rek day.
Non, dafa fa nga yeggul rek.
Waaw, mais Man dama gis, man dama la ne gouverner, c'est prévoir.
Non, foofu laa doon waxee.
Duñ dem ba toog ci pouvoir yi ba pare bi ñuy jël engagement di wax ay FMI, Macky Sall lépp na bor yooyu bi ñuy wax yooyu noonu, loolu fan la ko tegoon?
Waaw.
Xam nga loolu dëkk bi du am, amul dara.
Loolu tey la gën a doon dëgg. Moo tax non, am benn affaire bu ma bëggoon a daanelee rek.
Non,
Ci mu réagir.
Non, Non, dafa am loo xam dañ fa dugg te foofu su ma rëccee rek du baax, il faut mu leer ci bopp.
muy question CEDEAO bi. Acca, waaw, yow.
Xam nga mooy lan? Ah, c'est-à-dire discours yi mu doon wax démb bi mu koy wax, ndax xamuloon ni bopp réew bi su ci tegee bopp réew bi dafa fekk dara wala lu am dara, wala Sénégalais yi xamuñu woon ni Macky Sall sàcc rek lañ nekkoon ci dëkk bi ñoom, wala gis ñu woon yàq bi ñoom yàqi ak Fii non.
Wax na la ko. Nee na foogoon naa ne Rez-de-chaussée lañ nekk, mais quatrième lañ fekk nekkate.
Non. Non, mais C'est que il joue le jeu.
kon li ñu foogoon ak li doon bokkul.
Nee naa waxam ajul ngooñ te maa yow nañ ko waxaat. Xam nga luy problème bi mooy dafa ñëw toog ci pouvoir bi, bëgg jël lépp di ko këppaat Macky Sall, te Macky Sall n'est plus au pouvoir. Macky Sall amatu, ñun dañu bëgg Non, mais 64 ans de crise du Macky Sall moo ko fi def.
64 ans de crise.
64 ans de crise.
Système la.
Ëpp na ko sax, affaire bi ëpp na 64 ans sax. Mais dama ne la.
Nga bëgg mu lijjanti ko en 6 mois.
Non, déedéet, Pape Ndiaye, Pape Moussa, j'ai jamais dit ça. Musuma wax ni Pape Moussa que dañ koy régler en 6 mois.
Léegi bu lebul woon lu muy def?
Laisse-moi terminer.
Jox ma alternative léegi.
Laisse-moi terminer. Dama ni xam nga man dama gëm ni man am na ci cagnotte yoo xam bu ñu ko defoon, ah, pour subventionner whatever wala pour jël ay engagement yu bari.
Cagnotte.
Mais ah yow, attends, yow bërki dem li ñu def du natt ne directeur bi defal 5 millions, kii defal 4 millions. Natt boobu.
Campagne, pour campagne. Ñoom seen campagne.
Mais campagne da xam nga, non, attends, d'accord. Bu ñu Waaw, déglul, déglul.
Loolu waa Pastef la.
Comme yow ni nga wootee cagnotte rek.
Non, déglul rek, déedéet, defal ndànk, y a une grande différence. Man du ma leader parti politique.
Mais am na loo.
Aw ma ay PCA. Nommé ma ay directeur. Yoruma gouvernement. Bokkul de.
Non.
Waaw, xaaral, non,
Amoo bul woon loolu tamit de.
Il faut me laisser terminer. Man moo xoolal, Pape Moussa, man c'est pas la première fois ma woote cagnotte.
Waaw.
Comprendre nga? Donc man xam naa li may wax. Mais dama ni cagnotte bi mu mujjee def, dafa taxaw, je suis pas là pour wax ay cagnotte quoi, cagnotte quoi. Mais dafa taxaw carrément ne diw dugalal nangam, diw dugalal loolu, natt la, du cagnotte. Maa xat yi daf dafa dugalal 5, yow moom yaay DGP, dugalal ma 5 millions, kii dugalal 1 million, loolu natt la, du cagnotte, du cagnotte. Man xam nga laa dama ni bu ñu Sénégalais yi, pour man beneen Sénégal laa doon rêvé man. Te Pape Ndiaye, Pape Moussa, man am naa si droit. Am naa droit man rêvé beneen, rêvé doon rêvé beneen Sénégal.
Dëgg la.
Parce que moom bi mu ñëwee, ni mu woote woon, man dama jàppoon ni dëkk bi yëpp dañuy arrêté, léppay taxaw, ñu taxawaat ci constitution bi, defaat ay réformes ci justice bi, def jàpp dëkk bi yëpp, toog ko waxtaan, teg dëkk bi ëttiyee ko, loolu laa la wax. Te non, mais loo ci gis?
Ba ñii sax demoon nañ.
Non, ñu ci bëri ñu fa, mais dama ne lan nga si gis? Après fan la moo si tegu? Moo tax dañuy xaar Assemblée nationale ñu dem ci parlement, Assemblée nationale.
Ma tontu ci loolu wala?
Non, xaaral ma yeggal, c'est dama la bëgg expliquer rek. Xam nga dama bëgg wax ni la man en réalité doxin bi ak démarche yi moo tax man amatuma yaakaar, te am naa ci droit. Parce que ku ma doon séntu ci fusil yi nga wàcc ci sareetu mbaam, waroon def ay cagnotte, def loo xam ni yow Afrique yëpp di la topp, àdduna yëpp di la topp, yow nga xam ne bu musaan génn, waxuma la sax boo daan def cagnotte et moins de 3 heures de temps dina yegg ay 500 millions. Yow nga dem taxaw, ñu lay yaakaar, say nawle di def ay cagnotte ay ñaata, ay 100 milliards, 300 millions wala 30 millions. C'est que yooyu laa lay wax quoi. Ñun mënuñu taxaw di gis ku doon woote révolutionnaire te doo révolutionnaire, ñu ne non, da ngeen di accepter leen par force. Kii nii révolution, kii nii li mu nekkoon da ngeen koy accepter quoi, li mu nekk da ngeen koy accepter. Loolu moo indi problème bi yëpp. Justice bii tey ñu jàpp tey, man sànq maa ngi ko wax système bi ne ko Sénégal amul justice. Ni ñu arrêté Bougane, ñun même bu ñu ko cautionné, même fekkee cautionné nañ ko, nanguwuñ ko ni Bougane li mu def cautionné wuñ ko, que ni ñu ko defee du yoon, que dafa war a xam loolu président mooy président, am na loo xam ni opposition warul. Mais est-ce que affaire waroon na agsi fii nii? Nit nan la war a toll mënuñu wax ba Bougane nekk ku tuuti tuuti Sénégal, mënul nekk. Nit nan la war a toll ba ñu war ko jàpp, xotti, toroxal, jàpp ko, tëj ko? Non seulement lu yëpp garaawul, mais nga taxaw ci meeting encore di kokkali koo xamante ni bëkki dem la jawaram dee mbay ay doomi ndaw te reyul nit, sàccul, fenul. Nag nga taxawee di woote ne leadership, di woote ay vertu, di campagne bi ngay soo campagne 2019, foo taxaw julli, fu la timis fekk la julli ci tali, fu la nga julli fa, di woote mbaax, di jàngay Alxuraan ci kanamu nit ñi. Ñu gis da ngay taxaw 17 heures di wax, julli romb la fa, nga ne yonent bi mooy sa référence. Timis nga taxaw di wax ba gee. Akapes laa ko njëkk kaas boobu jotaguñ ñoom ci pouvoir bi. Jàkka ji akapes fi ñu tegoon seen meeting bi ak jàkka ji ñoo dend. Tàkkusaan ma dem julli ji, bàyyi leen ñuy wax di tekkee musique. Timis bi premier sàppe laa nekk, imam bi li muy tari dégguma ko ndax seen musique bi. Nga ne yow yonent bi mooy sa référence, nga teg gouvernement lum boo xam amul benn ministère bu chargé des affaires religieuses, du christianisme, du bois sacré yi, du islam. C'est-à-dire il faut ñu seet mën a lire entre les lignes, ñu xam ne man loolu laa wax. Pap man Pape Moussa, loolu mooy seen problème en fait. Man seen problème loolu la.
Mais nekkul ay problème mu ne fi naan damay jëm a am kenn ku may sikkal wala kenn ku may contre wala déedéet. Dafa am loo xam ne ay ngëm-ngëm lu ñu yàgg gëm, gëm ni moo ciy génne Sénégal, gëm ni monde intellectuel bii ñuy ñoddi ni ñii mooy ñi tubaab bi xalaat loo ne leen nii ngeen koy xalaatee. Te ñooñu à chaque fois dañuy bàyyi yonente bi dem ci leneen loo xamante ni après ci zéro la ñuy mujj, pertement rek la ñuy dellu. Pape Oustaz, man foofu rek laay woote de. Aw ma ci benn problème si xola ci tey bu Ousmane Sonko nekkoon ci li ñu gëm, man ma kenn du ma gën a yow xam nga ma.
Xam nga am na loo xamante ne on est d'accord, c'est-à-dire loolu c'est le principe. Ma dellu si waat rek man fi mu ma daggee ah.
Mooy CEDEAO.
CEDEAO cadre bu baax la.
Pape Moussa, bul déconner.
Xam Non, defal nank rek, defal nank rek, defal nank rek.
Pape Moussa.
Karim, wax ma benn texte CEDEAO bu woon, maa ngi lay déglu. Benn texte.
Non, En réalité, mais xam nga dama Waaw.
Waaw, non, xam nga li ma bëgg a wax mooy. CEDEAO cadre bi, xam nga lan moo bonoon? La ñëpp doon dénoncé mooy syndicat des chefs d'État, parce que kon chef d'État yi ñoo doon problème, mais pas cadre bi.
Waaw, mais
Bu dee am na benn texte CEDEAO bu bon rek, nee ma tel texte la.
Waaw, léegi
Amul benn texte buy ci CEDEAO bu protocole additionnel wala lu mu mënti doon loo xamante ne day renvoyer wala day renforcer l'impérialisme, kenn du ko génne. Kon donc le cadre de la CEDEAO baax na. Xam nga lan moo bonoon? Ñi doon incarner la CEDEAO, c'est-à-dire la conférence des chefs d'État, ñooñu ñoo nekkoon des à la solde de la France. En fait kon kay problème bi du kaale ñu génn CEDEAO, problème bi mooy fexe leen ba la conférence des présidents de la CEDEAO mu nekk nit ñoo xamante ne ay panafricains lañ.
Waaw gars yi, non, franchement nag kii dafa naqaree servir quoi. Moom dafa am problème ak boppam. Bref, jàngat bu ndaw rek moom laa si def quoi ci Abdou Karim mii quoi. Pour man Abdou Karim dafa am lu mu yaakaaroon lu bari lu amul. Maanaam moom li muy wax du loolu la yaakaaroon amul de, déedéet. Diggante moom ak Ousmane Sonko ak lu mu yaakaaroon ci gouvernement bi moom la gisul. Way dëgg bi kenn du ko raay. Abdou Karim, boo sañoon ñu def la comme niñ def ay maanaam sa yeneen gars yi, fal leen ay poste, mais yow amoo niveau ci gouvernement bi. Pastef soxlawu la, parce que yow benn yéen seen genre gi mooy maanaam même maanaam ci xeex la ñuy dëkkee quoi, ci xeex, ci xeex, ci xeex, ci xeex. Suñu nekkee ci gouvernement ok, mais suñu nekkul ci gouvernement dañuy xeex, di wax ay wax yoo xamante ni kenn comprendre Abdou Karim mi lan lay wax. Kan moo mun a wax kii li muy wax lan la? Kan moo mun a wax Abdou Karim mii rek li muy wax lan la? Mais Sénégal naka lay mun a, naka la Ousmane Sonko di jëlee réew mi ci 6 mois, mu génn ci CEDEAO, génn ci franc CFA, demal boppam, bañ a leb, demal boppam? Mais ñun yow dëkk boo xamante ne dara développé wul, secteur yëpp am problème. C'est normal muy communiquer ak Sénégal yi, di leen wax fan la réew mi toll. Ñun ñoo ko soxla, ñun ñi nga xamante ne ñooy ndaw réew mi, ñun ñoo soxla Ousmane Sonko di ñu wax réew mi fan la toll, fan la ko jëlee. Soxlawuñ mu ñuy nëbbu. Ñun lii lañ tàmm ci Ousmane Sonko, communiquer ak moom, mu ñuy wax naan ñu étape bii lañ fekk réew mi, étape bii la réew mi toll. Bu fekkente ne nag loolu dafa lay déranger, kan ni muy waxee ne yorin bu bon bi ñi fi nekkoon, yorin boobu noonu, yow ma xam ne yow nekkoo vrai patriote, parce que yow bu dee yow dafa am ñoo xamante ne dañoo yore woon réew mi yorin bi bon, yow nga ko daan souligner, moom tamit mu ko daan souligner, moom mu toog ne la liñ doon souligner, liñ fi gis moo gën a garaaw, mu la koy wax nga ne loolu daf laa déranger. Y a quelque chose daf la bëgg a xamal ne la lan moo waral réew mi du 6 mois lay neex, du un an lay neex, du 2 ans lay neex. C'est parce que mbir yi fa ñu foogee woon ne yàqute bi fa la yegg, affaire yi gën na garaaw noonu. Communication boobu lay def ak sénégalais yi, te loolu yow mënoo si dara, daf koy def bay boo nga wax ba sa boutique yi génn, daf koy def. Démb nag doon nga xas Barthélémy Dias, tey yow ak Barthélémy Dias nee nga ñoom nga àndal. Donc lii mooy Sénégal quoi. Nit ki day taxaw di wax, mu wër na ne kii li muy wax problème mu boppam la am quoi. En fait dafa am problème ak boppam. Ñi muy wax naan di jël naan ay président Niger rek, ay Bénin, Mali, Ousmane Sonko xoolul ñooñu. Ousmane Sonko li mu daj ñooñu dajuñu ko. Ñooñu seen askan ñoom ñoo daj lu metti, ñu maam ñu def coup d'état toog. Ousmane Sonko ci boppam moom moo au début de la fin lépp moo ko dund, te coup d'état amul ba ni muy yeggee élection. Ñooñu Ousmane Sonko moo leen gën a metti les carrières fuuf. Ñooñu benn coup d'état lañ def réussir yor réew mi, dajuñu coono, kenn daju ci coono. Ousmane Sonko moo daj coono depuis 2019 ba 2021 ba ni ñu yegsee tey 2024, Sonko moom moo daj coono. Kon ñooñu li Sonko daj ngir bëgg Sénégal, ñoom dajuñu ko. Ñooñu coup d'état lañ def réussir, Sonko deful coup d'état. Rey nañ si ay nit, tëj nañ ko, vie menacé wu na, sotti nañ ko ay Ay produits yoo xam ne mënoon na jël bakkanam, yàq nañ deram. Li Sonko daj, ñooñu dajuñu ko te duñ ko mus a daj, duñ ay nawle. Ñooñu ngay wax, bu ñu gisee Sonko, ñaari loxo lañ koy jox. Un premier ministre bu am bi dayoo, nga xam ne bokkut ak président yooyu ngay wax. Sawaay, dañu bëgg nga nekk nit te xam ne sa wax ji, boo waxee ba pare, dañ koy jël dugal ko ci mbalit mi. Sa wax ji amul sens. Xam nga la leen la wax? Nga nekk patriote te nangu dogalu Yàlla. Nga nekk patriote tey souligner loo xamante ne ñun maanaam soulignable na quoi, mais di wax wax yoo xamante ne amul benn sens. Da nga bëgg a dem ànd ak opposant bi, ah, waa Sàmm Sa Kàddu nga bëgg a àndal, demal, demal nga ànd ak ñoom Bougane, foofu nga am place. Mais bu dee ci régime bi nii, amoo fi place Fall, wallaahi amoo fi place. Maag yow rek suñu bokkee plateau di nga jug dem ñibbi. Amoo place, amoo place ci maam ci développement réew mi. Man nag bu doon sama sago quoi, bu daganoon, Yàlla xam ne ñi bëggul Sénégal ñëpp la ñuy boole dugal leen ci benn kàmbu suul leen. Wallaay du ay caaxaan nag, non, du ay caaxaan. Ñoom ñëpp la ñu war a dajale rek dugal leen ci benn kàmb rek, réew mi am jàmm. Wéy di like, wéy di abonné gars yi, ba beneen vidéo incha Allah. Jaa ngeen jëf.